Papa, comme niñ la ko doon leerale léegi, coalition bi nekk coalition boo xamante ni am yéene contribution ci réew mi, am yéene tamit mettre à la disposition du pays expérience, expertise, intégrité bi nga xamante ni moom la kenn ku ci nekk ci ñun, ci ñi composé coalition bi, yéene boobu la ñu am.
Macha Allah.
Mu nekk ànd boo xamante ni tamit dañ ko teg ci dëgg, teg ko ci vision bu leer, teg ko tamit ci njëriñu Assemblée nationale ni mu waree nekk le centre de gravité de tout ce qui est politique publique, nga xamante ni moom moo war di joxe le ton, ndax moo war di càmbar, ndax gouvernement, quel que soit gis-gis bu mu mën di am, baax na am contre pouvoir boo xamante ni dafay amee genre mission de correction par rapport ak li nga xamante ni moom mooy jóge ci moom ak lu mu mën a doon.
Am solo la.
Tey jii boo te dafa mel ni dafa commencé nekk une norme internationale, ndax boo gisee keroog Ghana, opposition bi jël na Assemblée nationale, ndax peuple bi ñoo jàpp ne loolu lu am solo lay doon. Tey jii la ñu xëy di ñu yëgal ne Japon, opposition bi jël na Assemblée nationale. Donc dafay le centre de gravité du pouvoir dafa mel ni dafa jëm ci parlement yi, mais day nekk parlementaire yoo xamante ni ñu am conscience ci seen responsabilité lay doon, mën ko assumer jusqu'au bout. Ni ñuy assumer seen responsabilité nag mooy lépp loo xamante ni dañuy inscrire dans une dynamique de construction, bañ a nekk dans une dynamique beneen boo xamante ni dafay yàq quoi que ce soit, de destruction. On s'inscrit résolument dans une dynamique de construction, sori lépp loo xamante ni destruction lay doon. Donc li nga xamante ni tamit am na ci solo trop mooy ki nga xamante ni tey moom moo jiite liste bi, muy sa doom Barthélémy Dias. Nekk damay wax ne booy wàññi tey ñi mës a jiite la ville de Dakar, mën nga wàññi sa fukki baaraam yi te du jeex.
Moom boobu di jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la. Donc c'est l'aboutissement.
Taxawaay la, te ku dëggu la, te ku dogu la, te ku takku la. Dëggu na, dogu na, takku na.
Jiite bi mu jiite liste bi tamit tey, le hasard n'y est pour rien, c'est un aboutissement d'un combat politique au service de l'intérêt général. Moom moo tax mu jiite ko. Ñun ñi ñëpp ay nawle lañu, kenn ku ci nekk mënoon na revendiquer ne moom mooy jiite liste bi, mais il a fait l'unanimité, parce que nit ku nekk da nga koy nangul li suñu Borom dogal ci moom. 2005 lañ ko jàpp, yóbbu ko Tamba. Boobu xale bu ndaw la. Moroomam yi mu moroomante woon boobu ña nga doon tal leneen, nekk ci leneen lu dul taxawal seen réew. Mais Olof Ndiaye day wax ne loo donn mu dëgër. Bu Jean Paul Dias nekkee sa papa, soo amul engagement patriotique, xawma lan ngay am. Waaw, donc vraiment il donne tout.
Jaadu na loolu moom.
Jaadu. Vraiment, je veux pas trop ma sori ci loolu, mais dama bëgg a wax rek ne c'est un choix réfléchi et mûri que nous avons fait et les Sénégalais peuvent lui faire confiance. Si les gens de la capitale lui ont fait confiance, les Sénégalais doivent à leur tour lui faire confiance et ñun on travaille à ça. Donc dañuy wax ne tabe ci alal yomb na, mais tabe ci daraja moo gën a jafe. Waaye wax sa mbaaxu ba morom wàññiwul ci sa mbaax dara.
Déedéet, farata la.
Et ñun ñi nga xamante ni ci daara ji la ñu màggee, on a une éducation soufie. Éducation soufie mooy lay jàngal ne wane sa mbaaxu nit du tax nga suulu, yëkkati sa morom du tax nga wàcc. Te Sénégal, valeur yooyu, pour man c'est des valeurs fondatrices yoo xamante ni war na revenir. Mooy témoigner li nga wax léegi ci sëñ Mansour bi nga xamante ni yéen a bokk lépp. Waaw, nga ne magi nga ko 12 ans, waaye daanaka moom nga def Sa kilifa.
sama kilifa. Ndax ma xam rek.
Loolu nag mooy Sénégal. Su ma paree ci Barthélemy, boo jëlee Anta Babacar Ngom bii tey, Su ko neexoon tey, mënoon na contenté wu ci li ay waajuram liggéey, toog jàpp njàmburam, nekk spectateur, du yittewoo réew mi.
Anta na nga def?
Waaye tey dafa épouser une cause. Et pour man, li gën a doy waar ci àdduna mooy nga dund ba dee et tu n'as épousé aucune cause. Loolu pour man musiba la, c'est le désastre. Moom, elle a épousé des causes, ak cause bi gën a mag mooy nan lay def ba mën a dimbali suma réew. Donc nekk une championne du secteur privé, elle nous apporte aujourd'hui beaucoup d'expérience et beaucoup d'expertise et une vision par rapport à ce que nous sommes en train de faire. Thierno Bocoum, Barthélémy wax na ko léegi, Il n'a pas pu être là ndax yaramam moo sutante, mais ku ko xam, xam nga ne très jeune la dugg ci action politique te rafetal na ko.
Du wuute dara de.
Waaw, rafetal na ko.
Da ngay teew te ngay teew na mu war a
Waaw, ndax c'est un homme de tenue et de retenue. C'est un homme de tenue et de retenue. Voilà, donc tey jii boo jëlee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy magal tamit ci coalition bi, nekk sa njaboot, voilà, muy sëñ Moustapha, muy Khalifa Sall, ñooñ tamit sa njaboot lañu. Donc voilà, ñooñ sa njaboot lañu. Donc ñu ñuy jox les orientations ci kaw. Ñun nag, sunu génération, on assume aussi une responsabilité de génération, waaw, qu'on va assumer jusqu'au bout avec une conscience très claire. Loolu daal dañ ne woon boo sumbee mbir mu mel nii, baax na kilifa yi nga gindee konteeg ñoom ba wax leen ci li nga nekk. Loolu responsabilité njaboot la. Voilà, loolu la ñuy dox. Voilà, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, loolu la ñuy dox. Lenn li nga xamante ni tamit dañ ciy soxla sa ñaan bu baax mooy kenn ku bokk ci ñun, muy Bougane Gueye Dany. Moom tam xam nga taxawaayam. Moom it Yàlla dafa dogal keroog bi mbir mi amee Bakel, loolu tamit ñoo ngi la ci massawu ndax sa njaboot a fa nekk. Sa njaboot a fa nekk. Sa njaboot googu nag la coalition Sàmm Sa Kàddu àndoon ak Bougane, ànd ak Soxna Anta, ànd ak Thierno Bocoum, dem ngir yóbbu seen ndimbal. Bi ñu demee nag, am nañ fa ay jafe-jafe ak la gendarmerie, ba sunu borom dogal procureur bu Tamba daal di teg loxo ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Ñu ne ndax refus d'obtempérer lañ koy reproché, ak rébellion ak outrage à agent. Ñun jàpp nañ ne c'est très gros, duñ fi commentaire loolu. Loolu ñun xam naa ne dinañ ko lijjanti neneen.
Waaw. Ku nekk gis ñu jëflante moom.
Voilà, donc suba lañ koy Waaw, suba lay taxaw devant le juge fële ci Tamba le 30.
Pamtee ko.
Ñun suñ jógee fii rek, su neexee suñu borom, dañuy tegu ci yoon wi pour dem Tamba, pour dem taxawu ko. Ñu ñaan nga ñaanal ñu suñu borom ci campagne bi yëpp, Yàlla defal ñu ci tawféex, mais surtout moom suñu borom génne ko suba fa mu nekk, ñu continuer combat bi ak moom pour le bien du Sénégal. Voilà, ñoo ngi ñaan daal nga ñaanal ko, suñu borom dimbali ko. Yaakaar nañ bu baax a baax sa ñaan. Waaw, yaakaar nañ bu baax a baax sa ñaan. Ñaanal ñu ñun tamit suñu borom suturaal ñu, dimbali ñu ba li nga xamante ni moom la ñuy dox, Yàlla kàttanal ñu ci xel, kàttanal ñu ci ruu, kàttanal ñu ci jëmm, ba ñu mën koo mate sëkk li askan wi di xaar ci ñun. Waaw, loolu daal ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu. Kii suñu borom dogal mu jiite it, moom ñaan spécial lañ bëgg nga defal ko. Waaw, suñu borom suturaal ko, sàmm ko, aar ko, ba li ñu bëgg ci moom suñu borom def ko, defal ko ñun ñëpp. Waaw, ndax boo amee imam ci julli muy jiite, xam nga booy ñaan mu jamu, musiba day am. Waaw, donte ñi nekk ci ginnaaw.
Ne subhanallah, subhanallah, mu ne alu ngeen wax.
Waaw, voilà.
Noonu subhanallah.
Voilà, loolu daal si en résumé, li nga donn ci Seydi Hadji Malick, donn ko ci Maam Abdou, ñoo ngi ñaan nga defal ñu ci tawféex, ñaanal ñu ci li nga xam suñu borom def na ko ci yow tam, muy un brillant intellectuel. Voilà, loolu tamit ñoo ngi ñaan orientation yi tamit saa buy ñëw dañ ciy gën a sant bu baax a baax. Waaw, sant nañ bu baax daal. Kaddu yi mënta gisuñu moo yi méngoo ak li nga ñu defal ci sa temps ak ci sa mbaax. Waaye daal ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu yàggal la fi, di ñaan Yàlla mu wéral la fi, di ñaanal tamit ki nga xamante ni sa xarit la, sa soppe la, nga koy taxaw, muy Serigne Babacar Sy Mansour.
Parce que mooy sama lépp.
Waaw, gis nañu ni nga tax
ci moom alxuraan, moom mooy yar, mooy sama lépp.
Gis nañu ni nga taxawee ci moom, rafetlu nañ ko lool ñun ndaw ñi. Waaw, ndax kilifa dafa am solo. Gis nañ ni nga koy taxawoo, ni nga koy dimbalee. Loolu Yàlla na ko suñu borom yàggal te defal leen ci ngeen nekk, ngeen continuer di nekk fierté pour mag ñi. Ndono loolu it ngeen ñaanal ñu, ñun it suñu borom dimbale ñu ba ñu bokk ci ñi leen koy sàmmale jamono bu ci nekk.
May la wér, gudd fan lu weesu suñu njort, wax dëgg fa Yàlla. Ginnaaw li suñu sama frère laay wax, Pape Djibril wax, yaakaar naa ne tënk na kàddu yépp. Amul lu ñu ci mën a yokk lu dul ñu gën a ñaanal Sénégal, ndaxte fu jàmm amut si dara mënu fa am.
Développement mënu faa am, démocratie yi tamit mënu faa am. Te dafa mel ni jàmm dafa nar a sooxe ci suñu réew, mu tiital ñu lool, jaaxal ñu lool. Ñun ñii tamit ñu xar suñu tànk tubéy ne fépp fu ñuy fekk ci suñuy kàddu ak ci suñuy jëf, duñu ci def loo xamante ne dinañu ci xeebe, ndaxte njëriñu Sénégal, njëriñu askanu Sénégal rekk moo ñu ñor. Ndaxte ku ci ne mënoon ngaa dem defi leneen, wante boo ko bàyyee nga ne da ngay dem nekk au service de ton pays, au service de ton peuple. Pour man, c'est une cause noble. Te ni Sénégal tëddoo, seen njaboot mënul def leneen lu dul noonu, ndaxte seeni tànk la ñuy topp di leen roy si yéen, naw gi ñu leen naw yi tamit. Pape Djibril wax na li muy wax ci suñu tête de liste Barthélemy. Dama si bëgg a yokk rekk importance su ñaan gi, ndaxte ku bëgg a jot ci ñun wala nga bëgg a jot ci coalition bi, ci moom mii ngay njëkk a jaar. Mu nekk position bu metti. Ñun dañ ko jiital politiquement, mais itamit day suñu mag, ndaxte di ngeen ànd ci politique, ngeen dem ba bëggante. Suñu ànd bi foofu loolu la, dañuy nawante. Kii ci suba daf maa woo ne ma Barthélemy, dama dem ba léegi dama ko ñeewantal. Loolu bu commencé dugg ci coalition, xam ngeen ne loolu politique rek du ko doy, du ko liggéey, ndaxte gis nañ fi ay engagement ak àndu politique boo xam ne bi day jeex. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla suñu ànd bi law, ànd bi rafet, ak suñu coalition bii ñu tuddee Sàmm Sa Kàddu, kenn bañ ñu see mën a vaar. Ndaxte nag ci suñu Sàmm Sa Kàddu dañ see yokk vaar, ndaxte kàddu, voilà, kàddu dafa am solo. Kàddu mooy li ñuy fàttaliku, mooy kàddu démb, kàddu tey ak kàddu ëllëg. Ñun Yàlla moo def dañuy ndaw, teel a dugg ci politique ci sab ndaw. Donc bu ñu yàqee suñu yoon ci wax bu tegginewut wala wax bu yàqu, suñu avenir politique mën na fee jógee sooxe. Loolu tax lépp lu ñuy wax, Mame Boye, dañ koy peese, di ko seet, di ko ràññee, te lambaluñu suñu bopp, yàquñu suñuy kàddu. Loolu mooy engagement bi nga xamante ne ñun ñii tamit bëgg nañ ko jël ci sa kanam ak ci kanamu bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal. Yar ak teggin dañ ko jiital, fonk diine dañu ko jiital, ak diine bu mu mënti nekk, muy ci église bi ak ci diine l'islam. Donc daal tàllal suñu loxo ne la dénk nañ la suñu bopp, dénk la yi tamit liggéey bii nga xamante ne ñu ngi ciy sóobu. Si sama yaay nag ak samay sœur moom, mention spéciale la, ndaxte kër gi mën naa ne sama kër la. Wax dëgg fa Yàlla, uuf nañu, ràññee nañu, te dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax. Donte tànk bi lambu fit, mais xam leen ne xol bi, xel beeg yéene bi mi ngi fi, te lépp lu ñuy def itamit dañ leen ci bàyyi xel. Ruus nañu nekk ci mbedd mi am fa taxawaay boo xam ne buñ leen xalaatee dinañu am gàcce. Donc daal kàddu gi mi ngi noonu, du ma ko guddal, te xam ne seen njaboot ñoo leen seet si, ñëw dénkaane li ñu mën a dénkaane. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah dinañ ko bàyyi, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, incha Allah.
Su ko defee nag, mbég na, kontaan na. Li ñu dëgmal, yal na Yàlla indi kook jàmm. Kontaan na lool ci doomam monsieur le maire Barthélemy. Moom la koy junj léegi. Dafa mel dafa xew ci Ca la xew ca këram.
këram. Waaye kàddu yam ca tofal ba muy wax.
Waaye kàddu gam ci tofal ba muy wax.
Maanaam lu mel ni la muy niru daal moo di bu ma kenn fayul.
Muy nuru daal ba mu jëlee parole di wax ci la xew ca siège ba foofu, mu ne bu ñu kenn fayul.
Na ñëpp dal.
Ñu ne ñëpp ànd ak dal.
Ñëpp am na teey.
Na ñëpp teey.
Loolu laa santaane, moom laa digle.
Man loolu laa santaan, loolu laa digle.
Loolu kilifa gu mat kilifa moo ko mën.
Nee na loolu kilifa gu mat kilifa moo ko mën.
Yal na Yàlla dolli ndimbal.
Yal na Yàlla dolli ndimbal. Aar la, sàmm la, boole ci ñun ñii ñëpp.
Pape, kontaan naa bu baax.
Pape Djibril, papa nee na kontaan na bu baax.
Ku la sopp la.
Nee na ku la sopp la.
Yàgg di la suivre.
Yàgg di la suivre.
Macha Allah.
Macha Allah.
Bés Mansour ne ma ay xarit ngeen.
Ba bés Pape Mansour ne ko ay xarit ngeen.
Mu ne ko waaye Mansour yow kon bokk sama xarit ba yeesal naa sama xarit toog ndax Pape dama ko yàgg a sopp.
Mu ne ko Mansour kon sama xarit toog maa ngi ko yees ndax ngi nuyu ñi tooy ñëpp ci salle bi.